Dossier donc de corruption, le dossier de corruption. Waaye Ndeye, comme ni ñu ko waxee woon, ñu doon tudd ki nga xam ne moo nekk Mame Boye Diao, nekkoon patron, maanaam directeur général bu domaine, ñu koy dégg ci coow li, ak ki nga xam ne moo nekk Abdoulaye Sy, nekk ancien DAGE bu ministère de la Justice, ak ki nga xam ne moo nekk Daouda Diallo itamit nekk ancien chef du bureau des domaines. Ñoom ñooñu ñëpp ñu daal di leen placé sous bracelet électronique. Ndeye, tey ji nan nga toppee dossier bi?
Umul, am na solo bu baax a baax. Dossier bi dafay revenir aat. Xam nga, nee naa la daanaka xibaar yi moom comme rek boule, comme monde bi day tourner, day dem ak di ñëw. Mën nga andi information mais ñu yemale la ci benn ponk, mais bu ñu demee ba mu yàgg, dañ la koy gën a élargiral. Maanaam am na surplus ci li nga xamante ne mooy dossier bu Ismaïla Madior Fall bi nga xamante ne rek ca la daal di lonkaale bu Mame Boye Diao bi, parce que ñu daal di fàttale ci ginnaaw ki nga xamante ne mooy Mame Boye Diao, ñu ngi ko doon tudd ci mbir mi. Dossier bu Ismaïla Madior Fall bi ñu takkaloon bracelet électronique, bàyyi ko ci këram sous résidence surveillée. Am na koo xamante ne jotoon nañ ko ci teg loxo, kuy wuyoo ci turu Cheikh Gueye, mais am na ci keneen koo xam ne jotoon nañ ko ci teg loxo, kuy wuyoo ci turu El Bachir. Ñoom nag ba jamono di dox di dox di dox ba mu yàgg, daanaka seenub avocat def na ci lu am am solo, maanaam daal di leen di dem ñaanal ñoom tamit, ñu daal leen di takkaloon ab bracelet électronique gannaaw ba ñu leen mettroon sous mandat de dépôt. Beneen dossier nag, maanaam dossier boobu, dossier ba mu lonkoon, dossier ba ñëw na ci table ji. Maanaam comme ni nga ko waxee léegi, li nga xamante ni tey mooy palais de justice Pikine Guédiawaye, juge bi nga xamante ni mooy juge ba fa nekk daal dina distribuer ay bracelet électronique. Kan la ko jox?
Kan la ko jox?
Mooy Mame Boye Diao, ancien directeur des domaines, nekk maire bu Kolda. Jox nañ ko ci bracelet ya mu takk. Waaye tamit Abdoulaye Sy, nekk ancien DAGE du ministre de la Justice, jox nañ ko ci bracelet ya mu takk. Daouda Diallo, ancien chef du bureau des domaines et de l'ancien chef du cadastre, sous bracelet moom tamit takkal nañu ko. Takkal nañ ko bracelet. Waaye it mandat d'amener am na ci kan? Mamadou Gueye mi nga xamante ne tey jii dañoo jàpp ne nekkul ci réew mi, nekkul ci dëkk bi, te ñu wax ni képp koo xamante ne dox na ba gisanteeg Mamadou Gueye, na ko jàpp yóbbul ko yoon.
Maanaam daal nekkul ci biir réew mi.
Nekkul ci biir réew mi, wala bu fi nekkee ma ngay nëbbatu.
D'accord.
Kenn gisu ko. Lu waral nag mbir mi ñu daal di ci tudd Mame Boye Diao, ñu daal di ciy tudd Mamadou Gueye, ñu daal di ciy tudd Daouda Diallo, ñu daal di ciy tudd ki nga xamante ni tey mooy ancien DAGE bu ministre de la Justice, mooy Abdoulaye Sy. Li tax ñu leen ciy tudd, ci loolu laay dikkani, parce que ci dossier bu ki nga xamante ni mooy ka fi yoroon ministère de la Justice, moom ca boppam, ba ñu jëlee centre ba ñu waroon a defaree bracelet ya, jël ay kayit yu baaxul jox ko Cheikh Gueye pour mu dem tayle ko banque, pour banque jox ko xaalis pour ñu mën a construire maanaam centre bi nga xamante ne foofu la ñu waroon a defaree ay bracelet. Kayit yéen ko jox baaxul.
D'accord.
Waaye nag li tax ñu ciy tudd Mame Boye Diao, dañ koy tudd ci li nga xamante ni mooy 36 parcelles.
D'accord.
Naka la 36 parcelles yi demee?
Nan la demee?
Maanaam ci numéro 2020 2010 12 du 18 juin 2020, dañoo tegoon ab décret boo xamante ni génne woon na maanaam ci hectare, amoon na 2 hectares 85 ares 14 centiares yoo xamante ni tey jii nii dañ ko waroon a jël, maanaam ministère de la Justice moom ca boppam ca wàll boobu la nekkee woon. Gannaaw ba ñu jëlee ko loolu, 2 hectares yi moom la ñu waroon a jël tabax ci centre bu ba ñu bracelet la ya ñu waroon a jël jox ko Cheikh Gueye, te këyit ya baaxul. Par la suite la corruption boobu daal di dugg ci diggante moom ak Ismaïla Madior Fall. Mu waroon fa des 85 ares ak 14 centiares.
D'accord.
Léegi loolu mi ngi toll ci 8010 mètres carrés.
8010 mètres carrés.
Mu nekk 36 parcelles. 36 parcelles ba, gannaaw ba ñu defaree woon décret numéro 10 12 du 18 juin 2020, ñoom Mame Boye Diao, xaw ma moom la, parce que moom nee na dafa recevoir ay ordre. Dañoo defaat beneen décret en 2021.
Beneen décret encore.
Décret boobu noonu moo leen permettre ñu jël 36 parcelles ya, séddale leen ko num leen neexee. Léegi jàppal ni 26 bénéficiaires Yoo xamante ni ci ministère de la justice la ñu nekk, maanaam jàppal ni ñu nekkoon ci ministère de la justice lu toll ci 26 parcelles, ñoom jël nañ ko séddoo toog.
Maanaam lu toll ci 26 nit yoo xam ne dañoo jël parcelle daal di koy xaajale ci seen biir.
Waaw, séddoo nañ ko.
Comme gâteau anniversaire.
Waaw, comme gâteau anniversaire. 26 parcelles ñoo xamante ni ci ministère de la justice lañ nekkoon, ministère bi nga xamante ne tey ñoom ñoo yor wàllum yoon ak yoonal. La l'enquête ba xamle, la l'Observateur xamle, mooy ña nekkoon ci ministère de la justice bénéficié wu nañu lu toll ci 26 parcelles. Jeexul de, ci parcelles yi ba tey. Agent yu direction bu domaine, maanaam agent ya doon liggéeyee ca impôt et domaine, ñoom ca boppam ca ay agent séddoo nañu lu toll ci quatre parcelles, suñuy parcelles ñun, suñu suuf. Waaw, agent bu domaine, bu direction bu domaine.
Liggéey ca domaine.
Waaw, ñoom séddoo nañ lu toll ci quatre parcelles ñoom.
Jël nañ ca ñeenti parcelles.
Cadastre ñoom ca boppam séddoo nañu lu toll ca ñetti parcelles, ñett ca ay parcelles. Urbanisme séddoo nañu lu toll ci ñoom tamit ñetti parcelles. Boo dajalee loolu lépp da lay yóbbu 36 parcelles. 36 parcelles yoo xamante ni suñuy 36 parcelles la, suñuy suuf la. Maanaam ñoom ñu jël dagg pour tabax li nga xamante ni ay centre la pour defar ci ay bracelet. Léegi nag ba mu desee ñoom, au lieu ñu jël ko delloo ko fa mu war a ne, ñoom dañ koo jël daal di génnewaat seenum décret bopp. Am nañ fit nag, décret génnoon na en 2020, ñoom ñu génnewaat beneen décret en 2021, mu nekk 36 parcelles. Ñu jël 36 parcelles ya, kenn ku ci nekk daal di ko séddoo ba ministère de la justice am ci 26 parcelles, ñi nga xamante ne ñooy agent de la direction de domaine am ci lu toll ci 4 parcelles, waa cadastre am ci 4 3 parcelles, waa urbanisme am ci 4 3 parcelles. Muy 36 parcelles.
36 parcelles.
Yemul ci loolu de.
Kon des na ba tey.
Ba léegi ci zone boobu, Pikine, Guédiawaye, l'enquête ya la ñu xamle mooy ñenn ci ay ñoom nee nañu ay xaritu Mame Boye Diao lañ. Nee nañ Mame Boye Diao ca boppam, Mame Boye Diao ca boppam moo leen di jox ay terrain foofu. Kabal Jaxate jël na, Matar Talla jël na, Malick Guin jël na, ak ñeneen ñaar ñoo xamante ni jël nañu ci terrain yooyee nga xamante ni moo nekkoon ci Pikine, Guédiawaye, te Mame Boye Diao weddiwul. Léegi nag, gannaaw ñoo bañ leen entendre, te ki nga xamante ne mooy Mamadou Gueye daw na, kenn gisu ko, ba ñu ni sax mandat dama ne ku ko gis na nga ko indi. Mame Boye Diao dem na, enquête nañ ko, baat ak tontu, takkal nañ ko li nga xamante ne mooy bracelet électronique, maanaam dañ laa takkal bracelet ngir heure bu ñu la soxlawee ñëwaat. Waaye Oumou Khayri, lii nii nga gis nii, lii ma la limal nii, lii nga xamante ne dossier wu Ismaïla Madior Fall ba moo lonkaale dossier bii, du sàcc?
Mënu ko weesu.
Sàcc la wala du sàcc?
Ndax mën nañ ko amal beneen tur it, yaakaaruma ko.
Léegi lu tax ñu takkal leen bracelet?
Fu ñu leen waroon a bàyyi.
Léegi lan moo tax ñoom ñu leen tudd ci suuf, di leen tudd ci luubal, di leen tudd ci décret contre décret? Parce que décret génnoon na 2021, ñu génnewaat 2020, ñu génnewaat seen beneen décret 2021. Mame Boye Diao wuy ji, ñu takkal ko lam. Ismaïla Madior Fall wuy ji, ñu takkal ko lam. Ak ñeneen ñi ma la limal léegi wuy ji, ñu takkal leen lam. Ci moment boobu am na koo xamante ne dañ koo jiiñ lu toll ci 200 000 francs, ma nga ñu tëj. Moment boobu am na koo xamante ni dañ koo jiiñ sàccum ganaar, ma nga ca kaso ba. Dañ koo jiiñ sàccum téléphone, ma nga ca kaso ba. Ci moment boobu noonu. Léegi ñii ñu leen di jiiñ ay parcelles yoo xamante ne mi ngi nekk ci Pikine, Guédiawaye, mu toll ci 36 parcelles. Ñu jël ko pàcc pàccee ko, séddoo ko ci seen biir, après ñu takkal leen lam ñu dem. Mais tamit justice tamit li lan la? Soo defee kenn du wax dëgg la, yaay xool lu la neex nga def lu la neex. Mais tamit Oumou Khayri, ma dama gëm ni dóor day dal.
Dóor day dal.
Dama gëm ni dóor dëggantaan day dal, surtout ma premier dóor, première enquête dafa war a dal, première audition ci affaire lii dafa war a dal. Parce que tey li ñuy gis que ñu bëgg ko ñu ba ñàkk koo bëgg, bien vrai que ni justice bi amul kenn koo xamante ni daf ciy dugal loxo, maanaam mainmise amu ci.
D'accord.
Ñoom seen cëggal guy lañ yor. Indépendante nañu, impartial nañu, mais Oumou Khayri, faaw aussi mu sévère, loolu da cee bokk.
Maanaam daal dëgër gi moo xaw a.
Foog mu sévère, parce que yenn dossiers yi waruñu laa war a mën a takkal lam ngay taxawaalu. Dañ laa war a mën a jël teg la ca kaso ba, lay leer leeree ca kaso ba, parce que mënuñoo génn décret, nga am fitum génnewaat beneen décret, jëli parcelle dem séddale jox ña la neex, ña nga xamante ni tey seeni carte d'identité dafa réer, ñuy wër si seeni carte d'identité, ñu xëy suba woo leen ni leen am ngeen ab terrain bërëb sàngam, ñu leen loolu kañ la. Am na ci koo xamante ni nee na da doon ñëw, carte d'identité am réer. Ñoom nee na bañ ko gisee, dañ koo gaaw daat ni ko boo demee buñ la laajee ne la waaw, mun leen déedéet, awma parcelle, xaw ma parcelle féete, moomuma parcelle, jënduma parcelle. Su ma demee jàkkaarloo ak enquêteurs yi, bu ñu ma laajee dama naan leen sama carte d'identité moo réer, ma xëy suba ngeen woo ma ni ma dama am parcelle, awma parcelle. Ci réew mu normal, dañu waxante dëgg, ci réew mu normal. Après nag ñu gis benn Mame Boye Diao mu ñëw, mu ne moom day jàppale Pastef ci élection législative yi, gis nga ko. Ñu gis benn Mame Boye Diao mu ñëw jege nguur gi. Ñu gis benn Mame Boye Diao boo xamante ni ca gannaaw tuuti, ay 4 weer ca gannaaw, 4 weer ca gannaaw, daanoo ko woon gis, daanoo ko woon dégg, daanoo ko teg bët, daanul wax, daanul def dara, da def toogoon coin. Nga jékki saa yi gis ko mu commencé waat di génnaat, di apparaître, di duggalanteeg waa Pastef, di génnante, di xool nu mu rencontré président, di xool nu mu rencontré premier ministre, maanaam di xool nu mu leen gën a jegee, parce que xam nañu li ñu def. Ba mu demee ci confidence, moom Mame Boye Diao, lu mu xamle? Lii dañ ma koo defloo. Ma ne ko ak lu mu munti doon, sa chef bu nee la jëlal gaz tokki, doo ci toog. Lu tax sa chef ni la signé nga signé? Lu tax say xarit yii ni yow yaa leen ma yëpp terrain, terrain ya nga leen may yaa ko moom, yow yaa ko moom? Pour wax leen ne na fii fréquenté Pastef taxulaa ba ñàkk dugg kaso, fréquenté Diomaye taxulaa ñàkk bañ a dugg kaso, fréquenté Sonko ñàkkul taxulaa bañ bu ay audition taxawee, buñ la épinglé ci rapport, bu la enquête soxlaa nga dem wuy ji. Taxul. Léegi nag ku ci bëgg a dalal sa xel nag, ma ni xaaral ma dem def tout ba nuyu Ousmane Sonko, ba photo ak Ousmane Sonko, ba dajeeg moom ci lieu, ba ñu waxtaan, ba mu may woowee ex grand frère rek yooyu, loolu mooy tax ma échappé ci daan ñàkk a dem kaso. Tu te trompes lourdement, lourdement. Mais daal justice bi daal amul xayri, waroon na jat bi waroon na gën a dal, parce que tey amul da nga célèbre, amul yaay maire fii, amul yow yaay daaju fii, am yaay ministre fee, que ni yow buñ la épinglé ci dara, bu fekkee ne mbir ma dafa war a leer, ñu takkal la bracelet pour mu dem leer jee ci biti. Am na yenn dossier yoo xamante ne buy leer, instruction la wala leer jee, sous mandat de dépôt lañ la war a yóbbu, teg la fa, lay leer leer. Parce que tey bu ñu demee ba naan la ministère de la justice di bénéficier wu lu toll ci 26 parcelles, mun xëy ni ban dëkk lañ yoroon?
Alors la grande question, Ndeye, mooy ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum bracelet électronique yooyu, parce que ki nga xam ne tey jii moo ubbi dossier bi bokk na ci ministre bi ci boppam mi nga xam ne moom lañ joxoon wàllum justice bi ñuy door a door, ñu ngi koy wax mu nekk Ismaïla Madior Fall. Moom ba mu wuyjee ci haute cour, gis nañ ne dafa dem, ñu daal di koy placé sous bracelet électronique, daal di koy bàyyi mu ñibbi. Gis nañ ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bañ leen woowee itam placé woon nañ leen sous mandat de dépôt, ku ci mel ni Cheikh Gueye ak Bachir Wane. Mais par la suite on a vu également que dañ leen jox li nga xam ne moo nekk bracelet électronique, ak ñi nga xam ne tey jii ñoom ñëpp taxal nañ leen ci ay bracelet. Ndax tey jii bu fekkoon ne par exemple dañoo téye ki nga xam ne moo nekk Ismaïla Madior Fall, kon ndax ñi tey jii bu ñu leen woowoon dinañ leen doon bàyyi? Mais bu fekkee ne dañoo woo ki nga xam ne moo nekk Ismaïla, taxal ko bracelet, kon est-ce que ñi seen bracelet war
Man bu doon maay justice, man du ma justice nag, man du ma justice, mais man bu doon maay justice, Ismaïla Madior Fall sax bracelet du ko bénéficier wu.
Lu tax?
Parce que moom moo taxaw, toog jàkkaarloo ak sénégalais yi, dem ci émission Maïmouna Ndour Faye, daal ni man ba ma Cheikh Gueye joxee lu toll ci 50 millions, man téye naa, jël na, téye na. Maanaam Cheikh Gueye jàkkaarloo na ak ki nga xamante ni yoroon na fa justice, muy Ismaïla Madior Fall, te ñu gën ko xamee ci tailleur de la constitution. Mu toog moom Ismaïla Madior Fall, Cheikh Gueye yàpp ko yàpp gu toll ni yëkkati 50 millions jox ko mu téye, ba moom moo ñu xamal ni moom téye na ko.
Mais gannaaw téye ba da koo delluwaat. Ma ne ko comme kay téye am na ci. Man bu doon may justice, Ismaïla Madior Fall sous mandat de dépôt laa koy dóor, yóbbu ko instruction, lay leer leeree foofu. Bu doon man may justice, Mame Boye Diao mii du bénéficier wu ci ay bracelet électronique. Lay leer te kaso ba lay leeree. Parce que tey dañ ci gis ay cas yoo xamante ne gis nga fii defuñu. Kenn ku ci nekk yaa ngi peut-être boo amul xarit, am nga famille boo xamante ne tey ma nga ca kanamu yoon, yoon teg ko loxo. Da ngay gis ni la ko yoon tegee loxo ak la leen ñi yoon di tuumaal, da ngay jàpp ne lii moo gën a lourd fuuf, lii moo gën a diis fuuf. Te da ngay gis ñoom dañ leen a yóbbu sous mandat de dépôt. Bëri na, bëri na. Léegi pourquoi ñoom politiciens yi, ñoom nit ñu célèbre ñi, bu ñu leen épinglé ci dossier wala ñu woo leen ci dossier, ñoom ñoo am opportunité wu di bénéficier wu ci ay bracelet? Léegi ñun ñi nga xamante ne ñun siiwuñu, ñun kenn xamuñu, buñ ñu woowee ci mbir, moo xam vol de téléphone, moo xam leneen ak leneen ak leneen, dañuy jël mettre ñu sous mandat de dépôt. Est-ce que duñu xoolaat loolu? Bien vrai que nangu nañu ni fi ñu toll yoon am na, kenn naa taple wu ko, yoon am na ci réew mi, yoon am na fi. Waaye nag foog nag mu sévère, foog nag yenn cas yi bu ñu ko andiwee ci table bi, umul xayri yaa xayti mu laa naa bu ñu leen yërëm, parce que ba ñu jekkoo woon askan bi yërëmuñu leen. Ba leen askan bi wóoloo, jox leen poste de responsabilité, tourné di leen fay sa xaalis, sama xaalis, xaalisu ñu ñuy seetaan, ñu yëkkati ko di leen ko fay. Ñoom reconnaître ñu askan bi am na lu mu leen defal. Lim leen defal mooy jël seen poste jox leen ko, tourné ñuy dagg ci seen koppar di leen ko fay. Ñoom reconnaître ñu ñoom, maanaam reconnaissance amu ci. Dañoo tourné jël suñuy terrain, jël suñuy parcelle, di ko pàcc pàccee. Ku sa carte d'identité réer, ñu jël ko jox la te yëgoo. Yow sa carte d'identité am na parcelle te yow amoo parcelle. Ministère de la justice waroon na yor kaaraange réew mi, waroon na doxal yoon ak yoonal. Ñoom ñi bénéficié wu ci 26 terrain, ay 26 parcelles yoo xam ne ñoom bénéficié wu nañ ci. Léegi ñoom bañ jekkoo askan bi, baalu ñu askan bi. Léegi nag ba leen yoon jekkoo, waru leen a baal. Man loolu laa gëm. Léegi nag takkal nañ leen bracelet, l'enquête ba ma ngay wéy. Bu ñu leen soxlawaatee dañuy dem wuy jiwaat. Mais man li ma d'accord mooy bracelet gi nañ ko dencandigul.
Maanaam mën naa
Ba téye ci koo xamante ne leer na leen ni munta dox, leer na leen ni munta dem kaso ba, leer na leen ni munta tam tëdd ji, munta nekk en détention, ñu ne waaw, kii kat condition am, état de santé am vraiment permettre ko mu dem di tëddi, ñu takkal ko bracelet ni ko ñoo ngi lay superviser, maanaam suñu bii mi ngi ci yow. Mais koo xamante ni mi ngi ci tànkam, ñaari loxoom, ñaari tànkam, ñaari noppam, daful gën a jàpp ko ba muy signé li muy signé, wala bañ koy signaloo lañ koy signaloo, moo ngi xelam, moo ngi xalaatam, mais yaakaarul woon ne àdduna dina dox ba ñu koy épinglé ci rapport. Après nga ñëw ñu takkal la bracelet aisément, nga dem ñibbi. Ah, yoon boo defee kenn du wax de, mais bu doon may yoon, ñu ci bari ci ñu takkal bracelet duñ ci bénéficier. Lii laa wax.
Mu ngi noonu. En tout cas mu nekk l'enquête boo xam ne nday gën naa yaatu ginnaaw ki nga xam ne moo nekk Mohamed Anas Wane, donc moom lañ ci doon tudd, ak ki nga xam ne moo nekk Cheikh Gueye mi ne woon jox na 50 millions de francs CFA ki nga xam ne moo nekk Ismaïla Madior Fall. Tey ñu gis tudd ñu ciy tuddaat ki nga xam ne moo nekk des anciens DAGE ak ki nga xam ne.